إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.
Am na ci julli, julli gu ñuy tuddee salaatul fajri. Ñaari rakkaay fajar lu ama am doole la. Boo yeewoo bees, salaatoo guñ, naafila lu la neex. Su ñu demee nag ba salaatu, foofa lay waxtoom door di jotee. Su boobaa jullil ñaari rakkaa. Su la neexee nga dem ba ca jàkka ja jullee ko fa. Bu la neexee nga jullee ko sa kër jëm ca jàkka ja. Ñaari rakkaa ya ci mazhabu Malik, fatiha rekk lañ cay jàng. Waaye boo ca dollee fatiha ak ñaari alam yi, Imaamu Ghazali wax na ci téere bu ñu tuddee Ihya wa Ulumiddin, Yàlla dana la musal ci pexeem noon, dana la musal ci pexeem musiba yu bari. Mooy fatiha, alam nashrah, beneen ba nga jàng fatiha ak alam tara ci ñaari rakkaay fajar yi, mooy yi ngay julli door a julli ñaari rakkaay suba yi nekk farata. Yooyu ñaari rakkaa nag yu fajar ya, buñ koy julli dañ koy yeelu, duñ ko biral. Ñaari rakkaa yu am doole la. Dooleem moom kenn rek la ñuy fay ci mboolem sunna yi. Bu la faatee ba julli woo ko, jant bi fenk, mën nga koo fay ba ba ñuy jullee tusubaar, foo ko fa jullee baax na. Yonent bi daana wax ne: sallu rakaatay fajri walaw taradatkumul xaylu. Dee leen julli ñaar rakkay fajar, donte da ngeen nekk ca guerre, nekk ca armée ba di xeex tamit, bu leen ko faat. Waxaat na ci beneen riwaaya ne: rakaata fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Ñaar rakkaay fajar moo gën àdduna ak lu ci biiram. Kon nañ ciy taxaw di ko góorgóorlu. Suñ mag ñeeg mën a jàngale yi dañ daan wax ne sax ñaar rakkaay fajar ku ko julliwut dee. Nit rek la Yàlla may mu xëy julliwut ko te du dee. Waaye yooyu yëpp wane ne foor na rek nag. Ñu ne picc moo gis mu xëy dee rek fa julli ñaar rakkaay fajar. Xar moo gis mu xëy dee wala nag wala gëléem te julliwut ko rek, dafa koo julliwut moo tax mu dee. Waaye yooyu yëpp nag nekkul ci téere yi. Waaye suñ mag ñi lépp luñ lay jàngal bëgg nga fonk ko, dañ koy taqaleeg dee, ndax dee moom kenn ñemewut ko. Moo tax ñuy wax loola rek. Kon ca julli ya la ñaar rakkaay fajar. Naka noonu witar, ca julli ya la witar am na doole. Soo jullee tee ba sa julli jeex ci guddi gi, jullil ñaari rakkaa nga tuddee ko safaa. Bu paree nga julli benn rakkaa moom kenn tuddee ko witar. Cheikh na Tijaani dafa wax ne tusubaar boo ko jullee day toog xaar, du yéeg. Nga julli tàkkusaan moom kenn moo xam doole rek, nga julli sëlmal rek mu yéeg, ndax mooy salaatul wusta di Alquran ne inna xaafizu ala salawaati wa salaatil wusta. Nga julli timis mu toog xaar, nga julli geem mu toog xaar. Boo witaree rek nag mooy tabaarakallaahu laaf yi nga xam ne mooy yéegal ñeenti julli yi. Moo tax moom dafa recommandé ne witar nañ koy fay. Witar loo xam a xam doole la. Loo lekk-lekk ndigg ci naafila guddi, waay boo jullee tee gee, boo mënee defal 10 rakka, nga indi safa ak witar muy 13. Yonentu bi kat naa weeru koor ak lu dul weeru koor mosta paase loolu. Aïcha moo ko wax. Ibnu Abbas ne mosta paase juróom-ñetti rakka ak safa ak witar muy 11. Ñaari hadis yëpp wér nañ. Boo ko bëggee dëppale ngay wax ne bu xatul rek mu def maanaam 11, 10 ak safa ak witar. Bu xatee rek mu def juróom-ñett door a indi safa ak witar. Kon googa julli am na doole, muy salaatul witri. Hadis baa ngay wax ne inna Allaha witrun yuhibbul witra. Yàlla dafa wéet, moo tax mu bëgg witar mu wéet mii di benn rakkaa. Soo ko jullee nag mooy laaf bi yëkkati sa ñeenti julli yi. Mooy yëkkati suba, mooy yëkkati tusubaar, mooy yëkkati maanaam timis, mooy yëkkati gexe. Tàkkusaan moom mooy salaatul wusta, ba nga koy julli ba ngay sëlma rek la yëkkati boppam. Yeneen ya ca des nag da ngi toog xaar. Mën nga koo xiyaas kat ci naa wane ne kat sunna yàgg naa yëkkati farata. Yaa ngi nii bi nga xooree sa koor gi, nattoo muuram koor te man koo natt. Koor ga dañ koy xaj ci diggante asamaan ak suuf. Boo nattee muuram koor rek, koor ga nu muuram koor mooma di sunna yëkkati ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne as-sawmu muallaqun bayna samaai wal ardi ila bi addaay zakatil fitri. Koor lu ñuy xaj la ci diggante asamaan ak suuf, lu dul borom joxe muuram koor.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.